Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaanal ñëpp jàmm tey di ko sàkku ci yéen, di tub bu baax a baax nag. Xam naa tey xamewuñ ñu ay weer, waaye bët yi mooy metti moo tax tey mënuñoo joxe ngànt, waaye ñoo ngi nuyu ñëpp nag, di nuyu bu baax a baax sunu sëriñ bi nga xam ne moo fi teew ak ñi mu àndal, di sëriñ Moustapha Amar borom Thiès. Di ko ñaanal bu baax a baax aw fanam, yal na ko Yàlla guddal ba liggéey bi muy def ci askan wi yëpp sunu boroom gën koo kàttanal, gën koo dolli wërsëg ba lépp ci yéene lépp sunu boroom defal ko ko. Di ñaanal ñëpp jàmm nag, di sant yëpp ñi fi teew, di sant it ñi fi teew waa Darmanko TV, ñi fi teew ci njiital Kiné Samb, Gora Diallo, Baye Fallou Gumbale ak it Assis Gumbala. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax. Comme ni ko vice président waxee rek, askan wi moom lépp loo xam ne si moo koy doxal mooy sunu njariñ, te it lépp loo xam ne si moo koy doxal ku ko def rek yaa ngi ca la war. Kon nag ñoo ngi ñaanal ñi nga xam ne si ñooy union di Darmanko, sunu borom kàttanal leen ba liñ ci bëgg lépp ñu defal ñu ko. Nuyu baax a baax président nag Makhtar Cheikh Diakhoumpa, moom it wax dëgg Yàlla woote na, di sant waa union bi yëpp, di leen gërëm ci seen taxawaay ak it ci jiital gun ko jiital, wóolu ko ci lépp nag. Di amaan mbégte bu baax a baax nag ci liggéey bi. Tey mel na ne kàddu yi sax du gudd ndax dañ ko munta bañ a def rek, waaye liñ ci yéenoon bari na, waaye mel na ne temps bi dafa xaw xat. Kon ñoo ngi santaan ñëpp nag, xanaa rek di andiwaat comme niñ koy defee ci liggéey bi toujours rek, di ci andiwaat lu bees, ndax gis na ne askanu Darmanko askan la woo xam ne si day nekk askan wu wuute, ndax seeni jafe-jafe, seeni problème, seen lépp rek maanaam pour ñu koy génne day jafe. Sunu borom def nag ñu créé woon benn association boo xam ne dafa nekk international, naar bu nekk am droit bokk ci, ñu tudde ko Darmanko social. Darmanko social nag mi ngi déparé Europe, ñu bëgg mu nekk international. Sunu borom def na ban taxaw na Europe, kayit yéen ci war a daal yëpp taxaw na incha allah, ba sunu borom sax def na ndimbal ya nga xam ne ña ngi koy jot commencé na fa génn. Kon nag ñu bëgg ko andi fii. Bi Yàlla defee it ñu ñëw fii it créé nañ fi, commencé nañ fi ba ñi nga xam ne am nañu ci bokkagoon, ba it ñoo ngi créé benn bureau incha allah. Xam naa bu fekkee temps bi may nañ ñu ko, danañ jox secrétaire Astou Diagne mu am lu mu ci leeral incha allah. Kon daal loolu mooy kàddu yi, ñuy sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp ci teewaay bi, di sant bu baax a baax ki nga xam ne moo aaye bis bi di Seydi Tànnine, di kenn moom tim ci wax dëgg Yàlla ci askan wi, ndax bisam bii tey ku ko gis xam ne bu dul woon jamono ji ak temps bi ni mu demee rek dana gën a am solo incha allah. Waaye moom it ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax, li mu bëgg Yàlla na ko sunu borom kattanal ba defal ko li mu bëgg lépp nag. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp nag, xanaa di leen gërëmaat bu baax a baax, di leen comme ni ñu ko waxee rek, sëñ Moustapha yaak seex yu baax yi ngeen àndal ak képp ku fi toog rek di suñu kilifa, ñoo ngi leen di dénkaat suñu bopp, di leen dénkaat njaboot gi, ndax it maanaam ku gën a jege rek gën a yey. Kon nag dénk nañ leen askan wi, di ñaan bu baax a baax nag mbir association boobu ñuy maanaam ñuy naal, sëñ Moustapha mi ngi noonu sa loxo. Kon nag comme ni la ko waxee rek, xam naa incha allah danañ ci gën a waxtaan bu baax a baax. Kon ñoo ngi gërëmaat it sunu jarbaat, sunu xarit Kiné Samb, ñu koy wax Nikisa, ndax tey jii am na fu bari foo xam ne si union di Darmanko yegg na fa, moom moo ko fa yeggale ci bépp côté nag. Bu xewalee danañ ko dégg aussi, dana teew. Kon nag loolu lu ci am solo la. Kon moom it ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax, sunu borom gën koo sàmm ba liggéey bi muy def sunu borom gën ci génne maanaam xewal yoo xam ne si dana ci mën a yor ak njabootam. Kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp nag, jégglu ci kàddu yi, xam naa ne dëng na te it jubul, waaye niñ ko bëggee woon amee wuñ ko noonu, waaye nag yéene ji daal moo ëpp la. Kon nag ñoo ngi siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, Nuyoo lislaam di was asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital si nuyoo bi ak ziyaar yi, comme ni ko ñëpp waxee rek, suñu kilifa Serigne Moustapha Amar borom Thiès, di ñaan suñ borom yàggal sa taxawaay ak ñi nga àndal ñëpp. Ginnaaw loolu di nuyu di siyaar bu wér président Makhtar Cheikh Diakhoumpa, wax dëgg yàlla di ku jàmbaare, wax dëgg yàlla di ku jàppi tamit si kii bi groupe bi ak association bi comme niñ ko waxee. Di nuyu tamit, di jaajëfali tamit ku si mel ni Mansour Diagne, wax dëgg yàlla mi fi jóge léegi, ak comme niñ ko waxee ñi jàpp si liggéey bi ñëpp, ku si mel ni Soxna Niksa ak Ablaye Amar, Ibrahima Diakhoumpa ak ñëpp daal ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Kàddu yi nag du gudd ndax comme niñ ko waxee temps bi xat na te xëy na programme yi bari na, ñi bëgg a jël kàddu yi ñëpp tamit bari na, wax dëgg yàlla. Kon dañuy tënk kàddu yi rek. Di nuyu tamit borom bis bi, wax dëgg yàlla moom i tamit di ko baax, di ko oyof, di ko xam ne nii wax dëgg yàlla fu ñu ko soxlaa fu nekk rek day bàyyi lépp daal di ñëw, te mënoon na ko see bañ a fekk. Wante nag yàlla mi nga xam ne nii moo am fay, te mag mu baax dafay wax ni ñaar ku la ko def bàyyi ko yàlla, ki la defal loo munta fay ak ki la def loo naqari da nga koy bàyyi ak yàlla. Am mag mu baax mu ni bàyyi naa la ak yàlla moom kuñ ko wax ku nekk nga ree rek, ndax la nga jëf moo am solo wala la nga jëf moo baax moo tax. Waaye kuñ ko wax te jëfoo jëf ju rafet, yaakaar naa da nga tiit bu fekkee nit nga, boo melut ni ku sant Jaañ wala Baabu. Boo santul Jaañ wala Baabu moom yaakaar naa bu ñu la waxee loolu moom da nga tiit. Ginnaaw loolu nag di jaajëfalaat bu baax, wax dëgg yàlla, xale yi nga xam ne nii ñoom lañ bokkal nekk ci association bi, di ay xale yu baax wax dëgg yàlla, ndax dañoo ñëw fekk leen ci association bi ñuy doxal, wax dëgg yàlla ñu jël ñu jiital ñu ci magal, ñu nekk seen mag comme niñ ko waxee ñun ak Mansour Diagne, di wax dëgg yàlla ay borom xel yu gàtt ci ñun, ñun ñuy ay borom xel yu gàtt, te wax dëgg yàlla ñu ñuy déglu te mu mënoon a ñàkk, donc ñu ñuy déglu te mu mënoon a ñàkk. Kon du ñu def lenn lu dul di leen sant te di leen gërëm, di leen wax ni mbooloo moom nii la rek, ni ma koy faral di waxee toujours rek, kenn ku ci nekk ci ñun na jàpp ni moom mooy association bi, kenn ku nekk ci ñun tamit na jàpp ni bu doxalee rek mbir mi dox, kenn ku nekk ci ñun tamit bu jàppee ni fépp fu mu nekk fu nekk rek, comme ni ko sëñ Babou waxee, Baye Modou, foo nekk fu nekk rek ak santu naar boo manti yor na nga xam ni yaa fay représenté naaru Kajoor. Te koo xam ni nag buñ la tuddee wax dëgg yàlla dinañ la bàyyi xel, foo nekk war nga sàmmoonteeg ñaar, moo di ak njub ak jaamu yàlla. Ndax bu fekkente ni am na lenn lu ñuy nawe wala lu ñuy nawe suñu maam yi, yaakaar naa ni moo di njub ak jaamu yàlla ak nekk ak taalibe, ñaa nga nekk taalibe. Loolu yaakaar naa ni bu ñuy naw naar yi si loolu lañ leen di nawe. Mu nekk loo xam ne nii nag day lu munta ñàkk si doomu aadama, ndax bu dee jaamu yàlla moo tax yàlla anduñu fi. Kon fuñ si manti nekk, muy man ak ku manti doon, nañu sax si jaamu yàlla te xam ni moo ñu fi indi te moo ñu fi bàyyi. Donc moo ñu fi indi te moo ñu fi bàyyi. Tey defaluñu suñu bopp lu gën jaamu yàlla ak lii ñu nekk nii mooy doxu mbokk, ndax kenn si ñun taamu wutoon ni naaru Kajoor laay doon wala fii laay juddoo wala fee laay juddoo. Yàlla moo la sàkk, sàkk la fi mu lay boole, boole la ak ñoom. Te kam ko ànd munta ñàkk, li may faral di wax rek, ànd munta ñàkk, ku munta ñàkk ànd ak doomu aadama nag, kon war ngaa xam ne ànd munta ñàkk, ndax boo diisoo ak say mbokk di nga diisoo, boo diisoowut ak say mbokk di nga diisoo. Kon nag juboo la sa gën mooy nga njëkk a juboo ak say mbokk ba pare, soog di juboo ak keneen koo mënti jubal, ndax doomu aadama suñ borom mooñe noo xam ne nii Munta ñàkk ànd ak doomu aadama, munta ñàkk diisoo. Ndegam ki gën si nit ñi la suñ borom daan wax ni sa lu jógewul si moom lu nekk rek na siy diisoo, bu dee lu mu xalaatal boppam sàkkaar doomu aadama. Kon loolu bu ko suñ borom waxee, waxu ko moom, ñun ñii la ko wax. Te kam ko mooy suñu royuwaay. Ah, wax dëgg Yàlla, mbir maa ngi noonu. Di leen dénkaat tuuti rek foofu nag, xam naa fi laay daanele sama kàddu, mooy que ni li ma leen di wax toujours rek, muy man di keneen ak keneen a si bokk yam, nit ku si nekk mu lépp looy wax, muy ñun muy man di ku manti doon, na nga ci sédd ñaar: sa digganteeg sa borom, waaye sa digganteeg mbokk gi nga nekk, nga mbokk gi nga nekk. Ndax wax dafa doy waar te kàddu dafa doy waar, te mag mu baax day wax ni accident bu nekk mën nañ koo constater ba mu des accident u làmmiñ. Comme que accident u làmmiñ nag yombut a constater. Kuy wax na nga xalaat bu baax di sédd sa la ngay wax. Lépp looy wax lu nekk di ko yëkkati di ko jëmee si, bu dee Abdoulaye di ko jëmee si Mansour, na xool bu baax loolu bu ko tegee si deram dana rafet, wala bu ko tegee si deram du doon lu rafet. Te mooy mbub mooy solal ku nekk daal, njëkk koo sol sa bopp ba pare. Boo ko solee sa bopp nag mu nekk bu mu taaru, boo ko sumee mën nga koo solal keneen. Di leen ñaaxaat, di ñaaxaat sama bopp, ñu gën a jàppante, gën a bëggante, gën a fonkante. Ndax lii ñu wax nii yëpp nii def nañ ko ci social bi. Ah, wax dëgg Yàlla, nekk na loo xam ne nii lu munul ñàkk la, te nekk na loo xam ne nii tamit lu am solo la, donte du dara, ndax xaalis comme ni ñu koy waxee du dara. Àndandoo bi ak booloo bi mooy li fi am solo te mooy li si neex. Ndax tey ku xewle, benn nit jóge fi ñëw représenté Union de Darmanko, wax dëgg Yàlla lu neex si xol la, te it lu am solo la, donc lu am solo la. Kon ñu gën na bàyyante xel te gën a fonkante, gën a jàppante, ànd nekk benn. Maa ngi jégalu ñëpp nag si guddal gi, di wax ni wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf.
Sëriñ Fallou Amar moom Sëriñ Mourtala Amar xalifa Gadiyel, moom sëñ Mor Farima, moom maam Gumba Gumba Asta. Keneen ki di sëriñ Mama Amar moom sëñ Cheikh Assou Diagne Amar, moom Baye sëriñ May Amar, moom maa Ibra Dior. Waaw, ñuy waa NDPI, ñoom ñi fi ne ñooy waa NDPI, Ndonga Paate Ibra, ñoom laa àndal délégation bi nii. Dama jóge Thiès avant-hier, barki démb, woo leen uniquement ñëw Touba pour ànd ak ñoom. Dama leen di sant nag ci seen jotaay bi, xam ni ñoom xëy na seeni jot matewu ko, waaye déplacement bi nga xamante ni def nañ ko ak li nga xamante ni wane nañ ko ba ñëw ànd ci, ndax kenn ku ci ne am nga ay yitte yoonoon def. Ndax sëñ Mama Male mooy ay tànk waajuram, sëriñ Abibu mi seen kër moo fa nekk, sëñ Mutla, sëñ Fallou mi ndaka jekk dafa am programme Dakar, waaye maa leen wax ne leen bisu Darmanko yi faaw ñu teew ci, ñu nangul ma koy, te loolu dama leen koy sant bu baax, di leen ko remercier. Loolu am naa ci mbégte bu baax a baax. Waaye bi ma fi ñëwee ci biir association bi, dana cee ñëw fekk fii Ablaye Amar. Yaa Ablaye au carré, yaa deux Ablaye. Ablaye bi nga xamante ni moo dëkk Thiès, nijaay la ci man, ak Ablaye bi nga xamante ni sët la ci man, mooy ki doon wax sànq tosol lu mboq li. Waaw, kon fii samay mbokk fi ne. Ki doon wax it sant Gumbale ci dàkkantal Arson lan ko daan dàkkantale Arson. Waaw, moom tudde woon na fi boppam Arson ci Facebook, Aroson, yaakaar naa noonu la. Ñu bokk ci côté ndey, ndax Xaadim mi nga xamante ne mooy sama rek, Xadi Gumbale, yow soxna Xadi Gumbale mi ko jur ak moom ñoo bokk lépp. Kon loolu leer na. Damay am mbégte nag bu ma ñëwee fii Jurbel, ñëw fekkee jotaay bu mel nii, ñëw fekkee Darmanko TV di ma filmer pour la première fois dans l'histoire. Waaw, mu defe ko ci fii ci Jurbel. Waaw, te ki nga xamante ne mooy PDG bi di nit ku oyof, di nit ku baax. Waaw, koo xamante ne yàgg na maa dégg à travers les médias, yàgg na maa dégg à travers ci yii di Ñi gone yi di waxtaanee WhatsApp ak yu demee noonu, waaye fi xame bi jaaree mi ngi jaaree ci Sidi Tandine. Waaw, mu dem ba mu woo ma bis bi nga xam ne moom laay woote Thiès, muy une journée culturelle Darmanko, mu taxaw ci ak yéene ju mat nag. Far Yàlla yëf yi dogalu ko ndax Covid bi. Ak kon sëñ Mansour, maa ngi lay sant, di la gërëm, di la encouragé. Lii nag suñu yëf la, ndax ñii ñu ngi koy doog a gis, waaye yoon la fenn fu nu nekk fu ne ak lépp lu naar xew la lu ne, Darmanko TV moo ko war a filmer. Kon yow ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la encouragé bu baax a baax. Man nag li ma gën a neex ci yëf yi mooy modeste bi nekk ci yéen, maanaam oyof gi nekk ci yéen, oyof gi nekk ci askan bi ñi ma fi dajal ñii, parce que dañoo jël yëkkati ñu lool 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 lool, te ñun ñoo bokk lépp. Sëñ bi sant Baabu te doon wax na ko, maam ji benn la, maam ji benn la, waaye oyof gi nga xamante ne ñoom lañ ñu wan, man loolu tax ma jàpp leen. Adhéré naa bis ni que tey, non sérieux, adhéré naa tey bis ni que tey, ndax lii daf ma neex lool. Waaw, cër bi ak yitte yi ak ñëpp, te ñun ñoo bokk lépp. Waaw, xam nga dafa am benn, yaakaar naa ci chapitre français yi dafa wax ni on ne reconnaît pas la grandeur de l'avion quand il est en bas. Maanaam avion bu jógee ca kaw kenn du xam rëyaayam, il faut mu wàcc nga doog a xam nim nan la toll. Moo tax boo wàccee sa bopp rek borom bi yëkkate, te loolu laa fekk ci yéen askan bi nii ngeen doxalee ko. Kon nag wax dëgg Yàlla yëf yi adhéré naa ci, bokk naa ci bis ni ki tey, ànd ci ak yéen, ndax lii wax dëgg Yàlla neex na lool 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 lool. Ñu ngi santaat bu baax nag ki nga xamante ni nag tey jii moom mooy Sidi Tandine. Sidi mas na ñëw ci sama journée culturelle Darmanko bi. Keroog bi mu fay ñëw dafa jekki-jekki rek bett ma Thiès. Moo tax bi yëf yi amee ñu defe ko fii ci kër ga, non seulement ñëw naa ngir association bi, waaye ñëw naa ngir jëmmam. Waaw, parce que hal jazaa'u ihsaan illa al ihsaan, donc lu baax lu nekk lu baax moo koy fay. Bu ko defee li nga wan ci man jëfe ko ci man, looloo tax ma def déplacement jóge Thiès ñëw ànd ak délégation bii nga xamante ni macha Allah. Kon yow loolu rek la. Bu ko defee dañ lay sant bu baax, di remercier ñi nga xamante ni ñoom lañ fekk, ñoo bokk lépp, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk lépp. Waaw, lii nag am nañ ci mbégte gu rëy goo xamante ni waxuma la sax bu nu nekkul woon fii, waaye fu mu ñu mënoon a fekk fu nekk war nañ cee mën a teew. Ñu ngi sant bu baax kii di doon wax léegi di jàng nag, sëñ Aliou Amar lañ ko tuddee, sama waajur, Jurbel gii la nekk. Maa ko wax ni ko mu ñëw, ndax yaakaar naa lim fi jotal kii neexal na bis bi, mënul woon a ñàkk. Moo tax ma woo ko ni ko faaw nga sànni ci. Léegi woo naa ko am ku ñuy wax Pape Modou Fall, dëgg moo wóor, boole ko ak moom Sidi mi, ni ko lépp lu askanu Darmanko yi taxaw na nga ci jàpp, lépp lu waa Jurbel yi taxaw na nga ci jàpp. Loolu tax ma jox ko ko mu waxtaan ak moom. Kon daal vraiment kaddu yi dañ koy gàttal, ndax sama moitié dama ko xaaj jox ko Seydina Aliou. Kon nag faaw ñu gàttal ko, di sant ñëpp ak encouragé bu baax a baax a baax sëñ Babou mi nga xamante ni wax na fi wax ju am solo ci kàddoom yooyu. Ñu ngi rafetlu say kàddu ak ñu sant joxum ak mbooleem ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Soxna yi tamit fàttewuñ leen bu baax a baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu seet loo xam ne si bariwul ñu décorer la ko, ndax li ñu yéene woon sax moo ëpp li, waaye kon ñu décorer la. Kon bala ñu la ko jox rek ñu jox la nga sàddi ci ay kàddu, suñu soog lay jox incha Allah kàddu bi.
Waaw, jërëjëf tonton Mansour. Ñu nuyoo rek, xanaa nuyu képp ka nga xam ne mi ngi toog ci jataay bi rek, ñu ngi lay nuyu, gën gi nuyu, di jaarale nuyoo bi nag ci borom kër gi, ndax ni nga ko waxee, kër boo ci duggee da ngay jaar ca buntu kër ga. Suñu yaay soxna Jeey Jaañ, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm ci ni mu ñu jàppee, ndax suñu diggante ak Sidi bu demee kat mën nañoo wax ne moom daf koo neex, ndax ku nekk xam na diggante waajur ak doom ni mu demee. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko wax mu jàllaleel mu nuyoo bi ci waa kër gi yépp. Waaye bu ñu ci jógee tamit dañu koy nuyu suñu mag Say Touré, madame Tandine, borom Daaru Xuddoos Tisi, ni ma ko koy faral di waxee, moom tamit ba mu ñu jàppee ba tey bàyyiwuñu, ndax gis nañ ne lépp la nga xam ne ñu ngi koy def ci wàllu publicité daf ciy jàpp. Bañ na ko ba du def ci beneen télé wala beneen rajo boo xam ne nekkul Moubarak FM ga nga xam ne fa la ñu nekk di yëngu, fa la ñu bari gën a ràññee. Publicité bu muy def rek foofu la koy defee. Kon loolu xañ na ndaw na ci moom.
Waaye suñu jëmb yu ndaw yi rëy na ci ñun lool. Sidi nag du ma mën a sori ci moom, ndax tey bu ma demee, ni ma ko waxee keroog ci publicité, bu ma demee ba Darmanko yi xam ma, Yàlla ak jëmmam la. Te it ba ma jàppee ba tey bàyyiwu ma. Kon maa ngi koy gërëm bu baax, di gërëm waa association bi ñoom ñëpp. Duma lim ndax waxtu wi gàtt na te yitte yi bari na, waaye ku ci nekk rek ci association bi gis naa ni nga ma tëyee, ndax ñu ci bari maa ngi koy wax sànq rek, xaw ma leen, seeni tur laa gën a miin, te dañu may woo di ma nemmeeku, mu nekk lu sori lool ci man. Su ma jógee foofu damay ñëw ci ki ma taxawal, tonton Mansour. Yow dootuma gërëmati, damay ñaan, ndax lu ne fàng kenn du ko jeex. Te Olof Njaay nee na ku yàgg ci loxo ku nekk rek nu ñu la tëyee xam nga ko. Ba ma jëmm ji boole ak yow ba tey, ma fàttali tuuti rek ci li ñu xamante, ndax su ma toogee ci rajo bi parfois di la bàkk, dañu may laaj loo bokk ak moom. Xañ na suñu bokk Yàlla moo ko dogal, waaye Yàlla lu muy def lu nekk rek da koy jaarale ci doomu aadama. Sidi moo la jox sama numéro ngir association bi ñu boole tey, muy première rencontre bi ngeen amoon ca Daaru Tansir, nga woo ma pour ne ma naa la defaral publicité. Mu nekk loo xam ne dama cee santaat Yàlla bu baax ca na ma waxe ak yow, ndax tey amaana loolu moo jur lii. Ndax ñun dañu nekk ay xale yoo xam ne dëgg la de, ñi ngi daan suñu doole te duñu tàllal loxo di ñaan kenn, loolu ñu ngi koy sant Yàlla bu baax. Waaye am na ci loo xam ne dañu ciy bàyyi xel, muy ñi ñu Yàlla booleel. Ba nga ma woowee ne ma Sidi moo ñu boole, dama bëggoon benn publicité, dama ne la Sidi duma boolee koo xam ne damay waxaale ak moom. Te amaana tey bu ma waxaale woon ak yow fii ñu egsi duñ fi egsi, waaye ñàkk waxaale boobu moo tax bàyyi woo ma benn yoon. Tonton Mansour, lépp lu ma nekk yaa nga ca. Ni ma la koy faral di waxee, teral nga ma ba teral képp ku ma àndal. Da ngay jël sa alal sax di ko jox ñoo xamante ne nii mosoo leen gis, te sama jëmm ji tax. Loolu nag amaana lu ndaw la ci yow, waaye yow man mi nga ko defal xeebu ma ko benn yoon. Te fasante nañ ak yow kóllëre goo xam ne ba ñuy sàngoo suuf, jàppal ne fu ñu tuddee Nekisa rek yow am nga ci cër bu doy waar, ndax danga koo def ñu gis. Sa yoon bi passé le 2 septembre may fêter sama anniversaire, amoon nga ngànt, ndax ku nekk xam na ne septembre dafay nekk ci diggu nawet, waaye dangaa bàyyi sa lépp ñëw fekk ma ba rajo ba, mu nekk loo xamante ne ni lu rëy la ci man. Xam naa maa ngi guddal te warumaa guddal, waaye sama xol sedd na bu baax a baax ba mënumaa wax. Di leen santaat bu baax képp kuy Darmanko rek, ndax ku ma gis léegi jàpp ne ci Darmanko yi laa, te waaw ci Darmanko yi laa léegi, ndax su ma ci bokkee nag mën naa ne ñaari jëmm yi ñoo ma ci boole, muy Sidi ak tonton Mansour. Tonton, kon maa ngi lay ñaanal rek lépp loo xamante ne ni yaa ngi koy mëbët, suñu borom yombalal la ko. Di gërëm tamit groupe Darmanko communication bi nga xam ne ñoom la ñu bokkal liggéey bi, muy ku mel ne suñu frère Baye Fallou moo féete Dakar, Darmanko bu Touba, ñoom tamit gis nañ taxawaay bi. Waaye su ma ñëwee ci Darmanko bi nga xam ne moo nekk fii ci diwaanu Diourbel, damay nuyu bu baax soxna maam Kumba, waroon na ñëw waaye dafa am ngànt, ak suñu mag suñu xarit nga xam ne tàyyiwul benn yoon, muy kii ngeen di jàkkaarlool, muy Gora Diallo, nga xam ne moom lay àndal ci liggéey bi, mooy suñu caméraman te tàyyiwul benn yoon. Fépp heure bu ma ko fëgg rek dafay ñëw ñu dem te séentuwu ci dara. Ma la koy dénkaat bu baax tonton, di la wax lépp loo mën ci lu baax, ndax xam naa ne yow loo jëf lu nekk rek jëf ju baax lay doon. Góoraa ngi noonu, yaa ngi noonu. Di tuub bu baax nag ci lépp lu ci dëng rek, ñu xam ne xol bu sedd laay waxee. Sëriñ Abdoulaye Amar borom Thiès, moom seen Sëriñ Abdou Amar borom Thiès, yow tamit ñi ngi lay jox suñu wàccuwaay, di la tuubal bu baax te di la ziar, di la wax tamit ne fasante nañ ak yow kóllëre. Gërëmaat famille bi yépp nag, képp ku sant Tandine rek, ndax gis naa ni ñu ma yëkkatee, xale mag ak ndaw, ñoom ñëpp ñoo ma jox cër. Te amaana mënoon nañ maa cof, te am naa fulla joo xam ne man ku ma cof ma wadd, waaye cofuñu ma Darmanko yi, cofuñu ma, dañu maa ngëb. Kon yal na Yàlla saxal lii te Yàlla bàyyi ma ak yéen ci barke Seydina Muhammad. Maa ngi tuub bu baax.
Jërëjëf Kiné Samb di Nikisa ci kàddu yi am solo yi. Kon nag ñoo ngi, comme ni mu ko waxee rek, ñoo ngi santaat bu baax a baax sunu caméraman Gora Diallo, moom it wax dëgg Yàlla sonnul tàyyiwul.
Chaque jour mi ngi ci liggéey bi, jamono ju nekk mi ngi ci. Bu ngeen gisee Darmanko TV vidéo, maanaam vidéo yu leer yi, vidéo yu am solo yi, maanaam information yëpp moom moo na koy jëlal. Kon nag ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di santaat ñëpp rek comme ni ñu ko waxee. Darmanko yi ñu leen di dénkaat sunu jarbaat, sunu xarit, sunu rakk di Kiné Samb di Nikisa. Kon nag ñoo ngi leen koy dénk, di ko dénk it Serigne Sidi mi nga xam ne ci xamante bi ci moom la jaar. Kon nag soxna Nikisa, xam naa dañuy lay jox cadeau bi nga teppi ko ñu gis. Bisimilah.
Kiné Samb Nikisa, union bi li ñu la defal rek, li ma wax da nga koo mérité, te tamit ki tax ngay tax soo goree ne ko yaa tax may tax. Association bi tey jii bu nee ba naan di ko wax ci kaw, xamal ni ci nga bokk. Ki nga gërëm tamit mooy tànk association bi muy Mansour Diagne. Kon ñu wéyal rek, yaakaar naa ñetti intervention moo ci des, ñu yeewee jotaay bi, mbooloo mi mën a ñibbi. Muy Tamsir Sène nga xam ni si dani moo nga jógee ba Pikine, nekk ay xaritam ñoom it jógee ba Pikine Dakar. Kon dañuy jox suñu Babacar Dieng mu sànni ci kàddu ci turu xaritu Sidi yi ci Jurbel. Su paree jox Tamsir Sène, bu noppee nag kilifa ñoom Sidi di Daaru Tàndine ñëw wax, Sidi ñëw remercier, def mot de la fin, yeewee jotaay bi. Kon suñ Babacar ñëw sànni ci kàddu rek, bu noppee suñ Tamsir daal di jël.
Di jiital ñun ñëpp suñu kilifa gi toog rek, comme ni ngeen ko doon waxee yéen ñi fi jot a jaar. Di indi ay kàddu yu gàtt rek ci kàddu leen suñu digganteeg Sidi. Du ñu ci sori, dafa nekk loo xam ne mënul ñàkk rek. Wolof Njaay nee na koo dégg mu naan duma wax ci mbooloo ay bayam a réerut, waaye comme moom suñu waay la, ñu def ko suñu bëyu réer rek wax ci moom ndax mënul ñàkk. Yàlla dafa dogal ñoo bokk juddoondoo ci koñ bi, yarandoo, jàngandoo, fowandoo, ba fii ñuy waxee barabu liggéeykaay ba ñu nekk ñoo ko bokk, ba ci fa ñu nekk Ndakaaru ca Pikine ñoo bokk appartement ba ñu nekk. Kon loolu yaakaar naa ne duma ci bokkuma ci famille bi, waaye mën naa cee wax ndax yàgg nañu. Ñuy indi ci moom ay kàddu nuñ koy waxee leeral rek ci seede ci moom liñ xam ci moom, ndax nit la koo xamante ne tey jii buñ teewee fii suñu jëmm yi garaas moom, ndax bi mu ma waxee ne ma damaa am tour de famille, ma ne ko ah tour de famille da xanaa duma ci mën a dem, ndax tour de famille moom nit ku ci ne yàgg say famille, waaye mënuma cee ñàkk ñëw wax ndax mën naa seede ci moom dara. Nit la koo xamante ne nii Yàlla daf ñoo boole depuis ba ñuy xale, ñu bokk koñ bi, juddoondoo, jàngandoo, fowandoo, yarandoo, comme ni ma ko waxee sànq rek. Ma leen seedal ne yéen ay mbokkam yi nga xamante ne nii da ngeen a jóge fa ngeen nekk ñëw ci moom ci li ngeen bokk di ci ànd, muy seen association boobu nga xam ne yéen a ko bokk di ko ànd. Ma di leen seedal ci moom rek, di leen wax ne leen moom nit la koo xamante ne ab taalibe la, ab jullit la. Damaa mënta wax nag, waaye dinaa seede ci moom ñett yoo xamante ne nii ku mu nekk ci yow mën ngaa ànd ak ku ne, rëyul, du bew te ñàkkul kersa. Loola ma booleeg moom. Ba ci boo duggee seen kër fii ci koñ bi, fii laay jógee troisième mbedd dem seen kër, fa laay defee lépp, dama fay añee di fa naane ataaya, dama fay fanaan sax. Waaye danaa romb sama ñetti kër yoo xamante ne ni mën naa faa dugg fekk fa sama yaay wala ku ma bokkal deret, dama koy romb ñëw seen kër. Kon loolu daa nekk ci moom, ma di leen koy seedal. Ma di ko ñaanal tamit, di leen ñaanal yéen ñi nga xamante ne yéen a bokk fi ngeen li ngeen di def, Yàlla dimbali leen ba lii ngeen ànd di ko def Ba ngeen am ci ndam li ngeen bëgg ngeen am ko ci, ba fu ku leen gis rek di leen ci roy, ndax ku sañoon askan wa nga bokk nga mën leen a dajale, parce que tour de famille bu ñu koy wax ay mag a daa def, man daanaa ko fekk ay mag di ko def. Waaye bu ñu demee tey jii ñun ñëpp ngeen nekk ay xëy na ñi ci mag sax, buñ xoolee jotaay bi ñi ci gën a nekk xale ñoo cëpp, ngeen di kenn ku ci nekk di xool naka ngay xamee sa mbokk ba mën a sekkanteeg moom li mbokk di sekkanteeg moroomam. Kon loolu yaakaar naa ne ku sañoon def ko. Kon ma koy ñaanal, di leen ñaanal yéen itam ba li ngeen ci bëgg Yàlla defal leen lu kawe seen jot, ba ku leen dégg rek naw leen ci, roy leen ci, ndax loolu initiative la boo xamante ni ku ne bëgg nga ko waaye yombul, ndax gëm-gëm moo koy def. Kon maa ngi tuub bu baax kàddu yi tey jéggalu lu ci dëng rek ngeen baal ma ko, te xam ne man moom damaa baaxul wax, waaye mënumaa ñàkk a wax ndax moom di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Famille Darmanko, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku si nekk turam ak santam. Di nuyu comme ni ko ñëpp defee kilifa bu mag bi ak ñi mu àndal ñëpp, maa ngi koy nuyu. Man nag sama wax du bëri parce que Sidi Yàlla daf ma booleeg moom bu yàggul dara, ndeysaan Babacar mi moo tax ma xam ko, mais dafa nekk ki nga xamante ni vraiment man aw ma fayam, wax dëgg Yàlla ku baax la et puis ku bëgg nit la quoi. Man Yàlla xam na ne aw ma tax temps pour ñëw tey, billaay wallaay, ndax xam nga li naan ñaan bu nangoo soroon borom quoi, liggéey bi xam na noo tënk tuuti, mais Sidi daf ma jaral vraiment. Sidi jaral na man ma bàyyi sama liggéey ñëwal ko quoi, barke Serigne Touba, parce que ku yëg nit la, ku jox nit cëram la, et puis man ku may tiitaroo la, barke Serigne Touba. Sidi fu mu ànd daf may sigil. Kii Tamsir tailleur bu mag bi, xam nga moom mooy ñëwal ñëpp, barke yonent bi, di ma teg fi nga xamante ni te amaana man egguma fa, kooku aw ma fayam, sans compter li muy def si man, barke Serigne Touba, di ma tiitaroo, xam nga nekk ki nga xamante ni vraiment ba ma ko xamee gàtt na, mais Yàlla xam na ne lu mu dund gudd na trop, barke Serigne Touba. Di leen seedal na ne yéen fameem kii nit la quoi, gor la, barke Serigne Touba. Demul dikkul, Sidi demul dikkul, barke Serigne Touba, liggéey wàcc ñu toog bëggee dund àjjana, barke Serigne Touba, ñun loolu lan xam, billaay wallaay. Ma koy ñaanal nag lépp lu mu bëgg si digganteem ak fameem, Yàlla na ko Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba mi nga xamante ni moom lañ yaakaar ñun ñëpp, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, boole ko ak fameem, ay waajuram, Yàlla bàyyi leen fi ñoom ñëpp, kenn ku si nekk yéene bi Sidi am si yow Yàlla mottali ko si kàttanu Yàlla ak sunu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla def ko mag mu am ñam, xam nga mag mi nga xamante ni vraiment ku ko gis si gi te ñun am nañ ci moom yaakaar vraiment, na xol la Yàlla di fay te moom xolam mel na noonu. Waaw, di gërëm ñëpp, di leen sant yéen seen association bi tamit.
Ñëpp di leen bëggee bu baax, di ziar tamit suñu mbokk yi, di leen bëggee surtout suñu laa liggéey si. Maa ngi ziar ñëpp, di ziar suñu càmmeñ yi, suñu mbokk jigéen yi. Xam naa dañ ma si taamu nii rek, mais vraiment ñu ma gën a kii ñoo ngi fi, parce que ñu ma ëpp Pastef ñoo ngi nii si ginnaaw, muy Penda Saliou ak ñeneen ñi ñëwul. Man nag balaa may wax dinaa leen xaw a dool tuuti parce que aw ma jot. Su ngeen ma toppoon ci sama temps peut-être que doo leen ma jiital. Aw ma temps, ñi xam nañ li may dugg si kii bi bariwul, li may ñëw aussi bariwul, mais comprendre ngeen ma. Tey Yàlla xam na ne Sidi sa mbaax ak yëg bi nga am si nit moo tax ma forcé ñëw, parce que yow da nga baax, taxamlu woo kenn, am nga yëg si ñëpp, vraiment moo tax ma forcé ñëw barke Serigne Touba. Sinon am nar ma woon sax ñëw, mais yow moom kenn xamul nan lañ lay def. Mais maa ngi leen di gërëm bu baax ci turu jigéen ñi nekk sama ginnaaw, di leen dolli tuuti rek parce que dafa mel ni góor ñi ñoo ñu ëpp Pastef. Bon, dafa mel ni góor ñi ñoo ñu ëpp Pastef, parce que gis nga ñun trois personnes ñoo fi nekk te bëri nañ, dañu bëri torop, xamante wuñu aussi, ñu si bëri xamante ñi xamante woon depuis muy man Penda Saliou Maneem Gumbala star ñi fi jiite woon ba léegi ñooñu ñoo xamante, ñeneen ñi ba léegi xamante wuñu. Kon peut-être que suñu Pastef xaw na des tuuti, ma leen di dolliwaat tuuti pour ñu amaan gën a jàppante war daal, parce que temps bi la tamit mën naa comprendre, mais des fois war nañu am benn contact ci suuf, ñu jëlante ci suuf di wax, parce que góor ñi ñooñu gën a foofu noonu, ñooñu fi gën a taxaw. Loolu laay dolli tuuti rek. À part loolu moom jàmm baa ngi fi, respect baa ngi fi, xol bi tam moo ngi fi, parce que mën nga yéene te yéene bi tam moo am moo ëpp solo. Mën nga bañ a mën, mais comme yéene baa ngi fi rek alhamdulilah. Dolli la rek, ñaax la tamit, parce que du ñaax li mais ñaax la daal, maa ngi leen koy dolli.
Seytaan rajim. Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Salaatu wasalaam ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammadul abduhu wa rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa mbooloo mi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax. Salaam Bamba di ñaanal ki ko fi nekk. Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Di ñaanal mboolem ñi jiitu, Yàlla dolli leen ay leer te kàttan na leen. Ginnaaw loolu ñuy sant suñu bàyyi bopp di suñu sëriñu bopp, muy sëriñ Mor Tandine mi nga xam ne moo njaboote ñëpp, di si tegtal soxna Jeejaañ mi nga xam ne mooy suñu yaay ak di yaayi famille bépp, mboolem ñi topp si ginnaawam. Di si teg sëriñ Cheikh Tandine mi nga xam ne mooy kilifa kër gi di doomu Baye Mor Tandine. Di si toftal mboolem soxna yi. Di sant sëriñ Sidi Tandine mi nga xam ne moom jataay bi moom moo ko waral. Li mu nekk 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 xale moom moo ko waral. Ndax amaana ñëpp mboolem njabootu Baye Mor Tandine gépp bu leen fi indi woon, kenn ku si nekk Sidi rek lay xam, ndax Sidi moo doxee loolu. Mais ak kër moom képp koo xamante ne si doxee nga fa dara rek, mu ngi mel ni waa kër gépp ko doxee. Te bu nekkoon si leneen loo xam ne buñ ko déggee rus, kon famille bi yëppay rus. Waaye alhamdulilah bi mu nekkee si li nga xam ne si dajale ak mbokk ak jéem a xamante ak mbokk leen rek moo ko ñor. Kon alhamdulilah ñu ngi koy sant moom it bu baax di ko gërëm, ndax képp ku ñu xam rek wala képp ku ñu gis fii amaana moom la si bisub tey bii, ndax moom moo waral loolu. Ñu koy sant di ko ñaanal suñ borom defal ko suturus àdduna ak alaxira, te di ko ñaanal mbooloo mi ko fekk si. Di sant ñi nga xam ne ñoom ñoo jóge fépp ñëw fi, di leen ñaanal si Yàlla ak kàttanam, Yàlla na ngeen delloowaat ak jàmm te defewaat ko feneen nii te mu gën a neex nii. Di ñaan suñ borom fépp fu wopp nekk rek Yàlla na fa jógee si barke Alxuraan. Di leen ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw ñëpp, Yàlla na leen Yàlla musal te kàttanal leen. Di ñaanal soxna yi nga xam ne ñoom ñoo dalal gaay yi, dalal jigéen ñi, ñi nga xam ne ñoo nekkoon sa waañoo di joxe ñëpp, ñu ngi leen di sant. Di sant soxna Fattane mi nga xam ne moo dëkk ba ginnaaw jumaa ja, ñëw fi ndax ndaje mi ndax Sidi, ñu ngi koy sant moom it. Di sant waa koñ bi yëpp, ndax bàyyiwoon kenn, ku lim da ngay juum baa doo matal. Danoo mënee wut a wax si mbooloo nag, suñu gisee rek xam ni du nitu wax si mbooloo, waaye képp ku ñu jox kàddu rek sas nan la. Waaye na ngeen xam ne lépp lu gudd bu guddee mu gàtt ak wax ji lu mu am solo mu ñàkk solo yépp, bu ñàkkee solo si man la, waaye bu amee solo na nga xam ne si Serigne Sidi Tani mi ma jox kàddu gi di ma waxloo moom mooy borom solo si. Kon yaakaar naa foofu rek la ni mën a yemale kàddu yi, di sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp. Sidi daal ñi mboolem ñi ñëw daal sant na leen, gërëm nañ leen, te ñu ngi ñaanal suñu bàyyi suñu Mor Tandine Yàlla yàggal ko fi lool tam ànd ko wér ak mboolam njaboot gépp. Ñu ngi sant bu baax a baax tey tuub di jéggalu, di ñaan Yàlla na nu Serigne Touba dimbalil boppam ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Jërë ngeen jëf.
Rahim. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, nuyoo bi gën a rafet ci nuyoo yi muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñuy ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem kilifa diine yi nekk Sénégal yépp. Yàlla suñ boroom def taw bi muy taw jàmm ak nawetub jàmm. Ginnaaw loolu it ñuy nuyu Sëriñ Seex Jëmb, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanale Cheikh Moustapha Mouhamed Ndiagne Mbacke Ibnu Sëriñ Mbacke Soxna Lo, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanalit Sëriñ Abdou Latif Jenn, xalifa maam Cheikh Ibrahima Jenn, xalifa maam Cheikh Issa Jenn, mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Di ñaanalit Sëriñ Omar Tandine, xalifa Seex Daaru Ngañ Tandine, ak mboolem ay rakkam, Sëriñ Moor Tandine, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanalit suñu waajur bi fi jóge bu yàggut, muy Sëriñ Madiop Tandine, di xalifa Sëriñ Seex Daaru Ngañ Tandine, ak mboolem kilifa yëpp rek. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaar, di nuyu Sëriñ Moustapha Amar borom Thiès, ak Sëriñ Abibu, ak Sëriñ Fàllu, ak Sëriñ Mamma. Wax dëgg Yàlla, ñoom it ay jëmm yu oyof, wàcce seen bopp ca diis lool. Wax dëgg Yàlla, biñ ma woowee démb ni ma dinañ egg si, sama xol da cee sedd guy boobu ba léegi, muy ñu oyof. Ginnaaw lool it may sant di gërëm soxna Xadija mi toog. Dama bëgg mu jóg, mbooloo mi gis ko. Soxna Xadija, jógal. Soxna Cilo, yow it jógal. Ñii awma seen fay, ndax li tax awma seen fay, bi ñu xamante yàggul, comme ni ko Tamsir waxee. Ñoom ñii ñëpp mën naa ne bi ñu xamante matul 3 mois, te Dakar lañ xamante. Li gën a yéeme, Dakar lañ xamante. Defe naa ñoom ñu ngi mas a ñëw Jurbel. Biñ déggee ñu ni Sidi moo xew la tour rek, ñoom automatiquement dañoo dagg li ñuy def lépp, su amuñu temps ñëw. Ak tey ni yoon wi metteeg taw taw beeg yépp, ñuy ay jëmm yu baax, jëmm yoo xamante ni mën naa ni mënumaa wax lépp ci ñoom, mënumaa wax lépp ci ñoom, wax dëgg Yàlla. Ndax boo xoolee Dakar yéeme na yéeme goo xam ne heure bu mu fa demee, mën naa ni li ci ëpp moo xam ci wàllu dëkkuwaay ak ci wàllu lekk ak yépp, ñoom ñoo tax sonn ma. Heure bu ma fa ñëwee daal, wax dëgg Yàlla, ba ci tabaski gi nii rek, dafa def loo xamante ni man dafa ma yéem, ndax dafa jël xaalisam jox ma li mu war a dépassé, muy xarit tabaskeem ak ay xotti xale ma yëpp, jox ma ni ma yaa may jëndal lépp, yaa ma ci doy. Koo xamante ni bi ngeen xamante matul 3 weer, nga jël xaalis bu takk ba léegi nii, defe naa xaalisam sax mu ngi man ba léegi, mu dénk ma ko. Kon yaakaar naa loolu ak kóolute ak mbëggeel mënu koo weesu. Di sant Tamsir seen fësën, comme ni mu ko waxee, moom it amul jot, mais moom it ñëw na. Di sant Babacar Dieng sama xarit, di sant Serigne Moustapha Thioune sama xarit, sama mag. Wax dëgg Yàlla, moom jëmm ju yéeme la, moom it diis gann nag te oyof lool, Serigne Moustapha Thioune. Ndax ñoom Serigne Touba ñoom it da leen a bàddil ca mu mën a rëy rëy lool te oyof lool. Ak Serigne Maam Góor Fall moom it, wax dëgg Yàlla, ak Serigne Amady Thiam. Amady Thiam moom mën naa ni moo fi doon yëkkati xasida yi ak kaamil yi ñu fi wàccee ak xasida yeeg yooyu yëpp, ci loxoom la nekkoon. Ba pare ànd ak ñun bis bi, ak daaru mi fi doon wax, ak bàcci ak Cheikh Abdou, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Li waral cant gi ak gërëm gi yëpp nag, kenn dong moo ko waral, muy samay waajur. Di ci jiital Sëriñ Mor Tandine, aw ma fayam, moom sama sëriñ la, sama papa la, sama xarit la, ndax mooy sama wasi la. Waaye man maay caatam, maa gën a doon xale ci ay doomam, mais daf ma teg foo xamante ni sax tegu fa taaw ba. Même suñu waa kër gépp it noonu lañ ma noonu lañ mel ci man. Bis bi mu ñëwee dañ ne ma sa dërëm du ci dugg, lépp ñoo koy def. Li xéewal yi di bareeg bareeg lépp, ñoom ñoo def lépp, ni ma sa yoon nekku ci, yow xewle woo, yow yaa xewle. Di ci jiital say Touré mi nga xamante ni mooy aaw kër gi ak nogay gumba la. Yaakaar naa ñaar ñooñ su ma leen tuddee rek yóbbaale nañ ñoom ñëpp. Di sant it bu baax soxna Jaara mi nga xamante ni moom it moom mujjee dugg ci kër gi, waaye wax dëgg Yàlla gis nañ taxawaayam ci bis bi. Di sant it sama tonton, sama nijaay, sama xarit, sama mag, sama lépp, muy tonton Abdoulaye Touré États-Unis, moom it moo defar lépp, ak soxna Jay Jaañ, sëriñ Seex Tandine, sëriñ Souleymane Tandine, sëriñ Mbàkke Tandine, nga xam samay doom baay lañ. Boo xoolee bis bi, li tax mu gën a neex mooy kër gi sama kër doom baay la. Dama ne ko du ma ko defee ci kër gu magga, ci kër gi laa koy defee, ngir li doom baay neexee rek moo tax mu bàyyi kër gu magga ñëw lépp defe ko fii. Muy ay doom baay yoo xamante ni benn lañ, ñun ñëpp mënoo ñoo xàmmee Daa mel ni ñoo bokk ndey ak baay. Loolu lépp nag suñu yaay yi ñoo ko waral. Kon yaakaar naa bu ñëwee ci famille mbokk war nañoo souligner loolu ba doomi baay yëpp bëggante, soppante, wóolante. Di sant it sama yaay soxna Jee Jaañ, ndax moom laa tudde bis bi yëpp, ndax yaay la, xarit la, yaay la, xarit la. Waaw, su ma koy tudd sax damay jooy, ndax am na yoo xamante ni mënuma ko wax. Moom xam na ko, xam naa di ko ñaanal rek Yàlla suñu doom bàyyi ko fi bu baax a baax. Di sant it sama mag yëpp, soxna Matu Tandine moom su ma jëlee jigéen ñi jiital ko ci rek yóbbaale na ñëpp, ak maam Bousso Tandine, maam Ummi, Asu Tandine, Asu mu ndaw, ñoom ñëpp rek sant naa leen, gërëm naa leen, ba ci sët yi ne ci kër gi sax sant naa leen, gërëm naa leen. Di sant it waa koñ bi, ndax lu ci bari fii koñ bi damaa dem rek jël ñu ni ma duñ la ko luyee, kon yaakaar naa loolu rek xéewal la. Di sant it waa Union des Darmanko bu Diourbel ak Union Darmanko national bi yëpp, ndax ñoom it jàpp nañ ci bis bi. Heure bu dara xewee njaare mi Cheikh Amar mi ma ne ko nañ dem ak ñoom Basiro, ñoom ñëpp ñoo ngi ciy taxaw. Di wax foofu it ci ñi nga xamante ni ñooy Darmanko yi nekk Diourbel, parce que Diourbel fenn ëpp koy Darmanko yaakaar naa ci Sénégal. Yaakaar naa baas bi fii la ëppee, ginnaaw jumaa ja boo fa demee ñëpp ay naar Darmanko lañ. Kon ñooñu it maa ngi leen di woo ci mbokk gi ñu bokk ak sama waa kër nijaay yi ñëw joxumpa joxumpa yi nga xamante ni ñoo lekk ceeb bi yëpp, classe maam jaara geek ñoom seen. Di sant it sama yaay, sama mag ami joxumpa ak Xadi ak sama mag ji soxna Faati Tandine, koo xamante ni limuma la xëy na dama koy fàtte. Di ñaanalit suñu tànta bi nga xamante ni moo sancoon kër gi, muy maam Jaañ Gumbala, di ko ñaanal fam tëdd ca aljana, Yàlla suñ borom gën a seddal ay cëram bu baax a baax, ndax nit ku baax la woon, am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Mënuñoo sant ñëpp, waaye xëy na cant gi moom dañ koy yemale foofu. Li ci des li ma ci yokk mooy waa Union des Darmanko, ngeen xam ni am ngeen lu rëy, ndax dajale ak mbokk moom yaakaar naa jërul ma koy waxaat fii. Li ci Moustapha Amar wax doy na, ak li ci Baye Modou Babou wax doy na. Kon nañ gën a jàppalante ca xam ni comme ni mu ko waxee woon ci Serigne Touba ak sëñ Modou Moustapha sama wasila, sayu bant yiñ daggoon mu boole ko ba munta dagg. Yaakaar naa mbokk moom buñ booloo rek lépp luñ bëgg mën nañ ko am, lépp luñ bëgg mën nañ ko am buñ booloo. Kon nañ gën a booloo, gën a bennoo, gën a doon benn. Di sant it Nikisa, ndax kàddu yi moom ca kàddu cant la rek. Soxna Nikisa daa baax rek, mais li mu wax lépp ak mbaaxam la, ndax bu fekkoon ni liggéey rek moo tax ñu xamante woon, waaye da ko doublé saa su ne lépp luy yokk sama liggéey saa su ne moo ngi ci. Des fois mu invité ma sax rajo rien que pour sama liggéey, te du ma fay benn publicité. Loolu kon yaakaar naa ak cant la gu rëy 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 rëy. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kàddu yi moom kàddu yi cant la rek. Di sant waa koñ bi ñoom ñëpp. Waaw, jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.